Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Kewel Info, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Comme ni ma koy defee saa su nekk rek après combat, noonu laa ko defaatee. Ñëw Medina seet si champion daanaan, xale bi nga xamante ne dafa nekk ci yoon, mooy Bébé Diène. Bébé Diène miin ngeen ko suñuy kanamu écran, mu doon jàmmaarloo ki nga xamante ne mooy Bébé Diène. Avant combat bi coow li bëri woon na ci diggante Bébé Diène, Gackou 2. Bébé Diène ne Gackou woon naa Thiès, Gackou ne buñ jàkkaarloo dina xam ne man Thiès laa, lépp dina leer. Ku ci nekk ne woon sa morom dinaa la duma, dinaa la daan. Mais tey Yàlla dogal làmb ji jeex ci par décision, mu nekk Gackou moo am trois avertissement, Bébé Diène am deux avertissement. Temps bi jeex, ñu jox Bébé Diène ki victoire, di ko féliciter, di encourager Gackou. Nee naa leen làmb la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoom ñooy mayante xaalis. Mais bu neexal jotee dañuy neexal ba mu neex, jaay bés bi. Su ko defee billet yi mun a jar, seeni supporter mun a kontaan, ku ci nekk mun a am looy xaar ci sa mbër. Gackou, ñu ngi lay encourager, démérité woo, def nga li nga mën yëpp. Yàlla moo ànd ak ki nga xamante ne mooy Bébé Diène, du njàmbaaram, Yàlla moo ànd ak moom. Mbër, maa ngi lay féliciter. Dinañ waxtaan nag ci wàccaay bi, coono bi feeñ, da ngaa perte repère, yooyu yëpp dinañ ci waxtaan. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la féliciter.
Waaw, avant tout, Pël bu rafet, maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli Yonent bi, santaat sama ñaari waajur bu baax, xam nga, di nuyu sama yaay bu baax a baax, waaw, ak samay mbokk yëpp. Waaw, di la nuyu, di encourager tam sama adversaire Gackou 2. Xam nga ni, xam nga, làmb la woon, foo la jeex na, xam nga, di ko ñaanal beneen combat am, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Waaw, di nuyu xalifa diina yëpp, su mel ni waa Touba, xam nga, waaw, sëñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te wér, ak sama sëriñ sëñ Abdou Karim Mbacke, waa Canaba, xam nga, fàttew ma leen, xam nga, waa Laay Laay, xam nga, jëkkër war, fàttew ma leen bu baax, waa Tiwaawoon, waa Njaasaan, xam nga, ñoom waa Kaolack ñëpp maa leen di bëggee. Waaw, ak waa Ngàcc, xam nga, sëñ Moustapha maa koy bëggee bu baax.
Jërëjëf. Saa bu làmb jeexee sama baat bi dee coono. Ñu ñëw ci wàccaay bi nag. Ñëwoon nañ avant, pendant la, avant, après. Tey nag dañuy ñëw ci wàccaay bi, sa diggante Gackou 2, nga toog 2 ans bëre woo, noo doon waajee combat bi?
Waaw, 3 ans la sax, ndax du 2 ans, 3 ans laa toog bëréew ma. Xam nga, ma am si lu ma nekkoon, ma ñëw, xam nga, di ñëw, xam nga, waa Medina dooleel ma, xam nga, dooleel ma bu baax, mosuñu ma seytaan, xam nga, billaa wallaay, aw ma seen fay ko. Waa man, xam nga, gëm naa ni lu ñuy wax booy Medina nante la, xam nga, si combat bi laa ko gis. Billaa wallaay, jàpp nañ si bu baax. Waaw, ku si mel ni sam papa Abdou Salaam, moom ma naar, xam nga, staff bi yëpp, xam nga, ñoom tubaab, xam nga, ñoom Kalilu, ñoom, xam nga, ñoom ñëpp daal. Waaw, ñoom Cheikh Jalone, xam nga, waa jàppooy ku lim juum, billaa wallaay.
Léegi xam nga nu ñuy def.
Mention spéciale grand Fada quoi, jàpp na si bu baax a baax. Waaw.
Xam nga nu ñuy def, man dinaa la bàyyi nga sant gërëm ku la neex. Question yi damaa ñëw ñu ñëw ci, bëgg ñu ñëw ci directement. Soo paree, boo bëggee sant, bu la neexee nga sant. Émission lépp laay dugal, du ma dagg dara. Wàccaay combat bi, noo doon waajee sa diggante ak Gackou 2?
Waaw, wàccaay bu métti ak waa Medina, wallahi azim, wàccaay bu métti métti. Dama si daj coono, dama dem ba ñii see ñoom seen naama gil billaa dootoo entraîné ti.
Lu tax?
Wóor na Yàlla, ndax sonn nga xam na ni, xam ma, chaque jour ñu may topp, mayu ñu ma fu may nelawee.
Maanaam rek noonu rey sa bopp daal.
Billaa wallahi, su may tëdd saa ay nit laay tëddal. Barki Yàlla, waaw.
Maanaam mayuñ la jàmm quoi.
Mayu ñu ma jàmm. Waaw, te xam naa ni, xam ma, man tamit ma jox leen sama lépp. Waaw, xam naa ne ñi fuñ ma bëggal quoi, xam ma, lu baax la.
Combat bi ak combat yi nga mujjee bëre, préparation bi ban différence la?
Waaw, am na différence bu bëri, ndax combat bi nii, xam nga, combat capital la. Waaw, combat capital la te dañ ko fonk. Waa Medina, xam nga, Gueule Tapée, Fass, Colobane, xam nga, Rebeuss, ñëpp ñëw dooleel ma. Aduna laay wax quoi, ndax waxutuma la fii aduna. Billaa wallaay, booy dañuy sonn si man, ay nit dañ may woo fu ne, ay Pikine, jàmm ngeen, xam nga, yëmbal laay, xam nga, ñëpp dañ may woo.
Billaa wallaay, ay magum xam nga, di santaat tamit magum làmb yi, di santaat làmb bu baax a baax. Waaw, di santaat làmb bu baax, di wax ni sama mbokku mbër yi, xam nga. Waaw, nañu gën a góorgóorlu, waaw. Waaw, fonk seen mbokk yi tamit bu baax. Waaw, ak seen waajur. Waaw, ndax parce que tey pël dama daj coono. Tey bu ma demee ba toog siège bi, billaa wallaay, xam nga lan laa njëkk a xalaat? Ah, sama yaay daf ma ne drapeau bi laa soxla, te mooy fii dafa sonn si man. Billaa wallaay, ma xool waa Medina, ma gis sama grand yëpp toog, ma ne noo, tey damay rayante. Même su may dem, billaa wallaay, tey damay rayante bàyyi fii sama bàxan.
D'accord.
Waaw.
Léegi ñu ñëw différence bi. Nee nga am na différence diggante Gàkku ay yeneen combat, te boo ma doon wax différence bi, différence bi ci lan la? Ci entraînement yi, ci lan la différence bi?
Waa, si entraînement bi, si retour bi, nga toog xam ma 3 ans bëriwoo, ñii ne bàyyi na, ñii ne yàqu na, ñii ne xam ma di ma créer.
Xelam nekkatul ci bëri.
Nekkatul si bëri, ñi may créer façon lu ne. Billaay, may dégg lu ne, may muñ. Billaay wallaay, damay entraîné ba mu xaaj, xoolal de fa xalaat gars yi rek, billaay, ma gën a am doole. Yow xam nga rek, yow xam nga lépp, ndax xam ma ñu bëri bëgg nañ ma woo ay site, bëgg ma jël, xam ma may laaxatu. Du question xam ma bu waa bañ a wax la, mais dama bëggoon dara. Billaay wallaay, dama bëggoon dara, barki Yàlla. Te làmb ji nag nu ma ko amee nii, sant naa si Yàlla bu baax. Waaw, ndax bëggoon naa ñëw am victoire, ne Yàlla nii la ma ko joxee, sant naa ko si Yàlla bu baax a baax. Waaw.
Léegi ñu ñëw ci mobilisation bi sa diggante Gàkku, nga ñëw stade Medina tey, génn biñ génn ak génn yiñ doon génn utee na wala yëpp benn la?
Non, ute na. Génn bi moo ëpp doole. Waaw, dañ ma namoon. Waaw, ba pare man xam ma combat bi man amoon na, musuma xalaat ni damay ñàkk drapeau bi, parce que ay mag dañ ma ñaanal, magu Medina yëpp ñoo ma ñaanal, xale yu ndaw yi foo tourné ñu may ñaanal. May gis tamit samay ancien grand, samay ancien yaay booy ñëw jàpp si.
Maanaam ñëpp a ñëwoon soto.
Ñëpp ñëw, ñëpp, ñëpp. Billaa wallaay, ñëpp.
Kon ñëpp a ñëwoon sotal la.
Nii rek la mënoon demee, foo ma andi leen drapeau bi. Billaay, di leen sant bu baax a baax waa Medina. Waaw, rawatina waa Kusum bu ma dëkk nag. Waaw, di nuyu xam ma waa kër Bilal Fall bu baax. Man fii laa juddoo, fii laa yaroo si kër gi. Waaw, samay maam fii lañ nekkoon. Waaw, fii deret la ko waa.
Deret a ko laal. Léegi ñu ñëw nag ci combat bi. Yaa Gàkku, nga jël ko, mu jël la, ngeen ñaari ndaam, ngeen dindee ñaari ndaama yu tolloo sax nag. Bi arbitre sifflé, lan nga bëre?
Waaw pël, gis nga bëre bi lépp maa ko bëre. Gàkku ban action la fa def?
Waaw, waxal lan nga bëre, arbitre sifflé na diggante Bébé Diène, Gàkku de.
Waaw, arbitre sifflé na, ma xool lu ma lu nekk sama ginnaaw. Waaw, du ma ko asaaloo ba si Ama Baldé di ma doon jox 1 minute 30 secondes. Buñ ne suba la làmb ji, daf ma woo naa ma: "Fils, lii retour la, noo mën a amee ndam baax na." Waaw, di ko Baax, waaw, noo mën a amee ndam baax na, mais fexeel nga andil drapeau bi waa Medina, ndax sama mag la tamit quoi.
Ndam noo ko amee baax.
Yaay.
Yéen ñaar ni ngeen bëree, ni nga bëree, kan moo ko waroon bëree wala moom ni mu bëree na noonu la waroon bëree?
C'est moom bu bëree woon day neex, ba pare nangul ñu taxaw si diggu géew bi.
Est-ce que nekkul dañ koo tegtal ne ko na boot say cumbikaay?
Waaw, mais tamit loolu du dara. Man xam nga dañoo tirage, ma gañe ko, te su ma gañe woon tamit noonu laay def. Dama nee naa ko baat bi sifflé maa sa kaw, du ma la arrièreal, mais moom neewoon na du arrière. Xam nga jàmbaar la nag. Waaw, jàmbaar la, di ko félicité bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla jàmm. Saa su ne dama koy wax, xaalis bu ma njëkk a jox sama yaay moom moo ma ko may, ndax su ma jëluloon xam ma du ma ko jël. Di remercier tamit Bawol Production, sam papa Assane Ndiaye, sonn na si man trop. Xam nga waa làmb ñoom Malick Thiandoum. Waaw, di nuyu journaliste yëpp, père Bekaay Mbaye, Modou Mbaye, xam nga maa leen di bëggee bu baax.
Léegi bi nga këfee tànk bi, këf nga tànk bi trois fois, dafa diis wala këf bi moo dul baax? Lan moo tax saa boo jàppee tànk bi rek mu rëcc la?
Pël, man dafa am ñu nekk sama ginnaaw. Man maa bàyyi asaaloo làmb ba pare nangul bëri si digg bi. Man dinaa jël tànkam muy génn si bitim leneen ni fan, te moom def na quatre appuis. Première fois bi def na quatre appuis, ñëpp gis nañ ko. Waaw.
Léegi bi nga jëlee tànk bi daa diis?
Non, diisul, mais xam nga day daw di génn génni. Bugul bëre ak man si digg bi. Man tamit du ma jaay sama lii. Gis nga lu ma fa andi. Xoolal rek, te ñoom ñaari mbër ñoo génn géejawaay. Waaw, xaw ma ñetti mbër. Waaw, man ma génn Medina man kese. Gis nga sama turbine, macha Allah, di santaat waa Medina bu baax.
D'accord. Bi ngeen paree 10 minutes yi ngeen mi-temps dem naani ndox. Bébé Diène nag, avant ngay dem coono feeñ ba yegg ci lool. Coono bi lan la?
Pël, man dama bëre ak blessure.
Dañ ma teg ay coono ba ma am blessure. Di sant tamit sama coach grand Waaw, di sant tamit grand Paco, xam nga.
Wet bi gars yi di wax dëgg la.
Waaw, ak sama papa Kayre, waa écrit Soumbédioune yëpp. Maa leen di ziar, di ñaanal Yàlla mbëri fa nekk yëpp, sama turandoo mañi, xam nga, abada ñëpp am ndam. Ñu amul combat, Yàlla may leen ndam. Ah, may leen combat quoi, ñu am ndam parce que dañ sonn si man si combat bi, ah, surtout ma sama papa Poy Kayre, waaw.
Coono bi nga dem toog ci siège bi, man de mosuma gis mbër bu dem naa ni ndox toog ci siège. Da doon taxaw wax ak coach, da ngaa dem toog di jël sa temps.
Bon, sama blessure yi moo yëngatu ba pare, xam ma, ma toog gis waa Medina toog, xam ma ne ma xam ne ni tey du bisu defet. Lu ma la waxoon encore une fois, sama yaay daf ma ne bu fekkee am naa dara seen kër, drapeau bi di ma ko andil. Waaw, ma xalaat loolu rek ma jóg. Waaw.
Nga ne gars yi jeex.
Ma gis tamit sama gars yi, ñoom si ñu xam ma, ñoom Père Kayre. Père Kayre moo force saa jugal fii tey sa ndam la, doo daanu.
Ñu ngi gis muy waxtaan ak yow ci siège bi di wax. Boobu lan ngeen doon wax?
Waaw, man ak chaque fois nag damay bëgg moom mu may toogal siège, ndax sama combat bi passé tamit, xam nga, daf ma si génnee, daf may teg ay daan yi métti entraînement. Mën na ma gis nga yow bis boo sonnee, xamal ni sa adversaire mooy dee, xam nga. Te tey tamit moo loolu la ma waxaat naa ma tey doo daanu, jugal, forcel nga jóg, jugal, jugal, tey du bésu defet, jugal, xoolal ñii, jugal, waaw.
D'accord.
Tey conseil baax la may jox.
Blessure Blessure bi avant combat bi la wala ci combat bi la? Blessure bi kañ la?
Si combat bi la ma dabee nag. Waaw, sama papa Kayre, xam na ay ñoom sama boy yëpp, ñoom tubaab ñu ma gérer lépp, ñoom sax demoon na ba lii, toog naa 2 semaines entraîné wu ma, waaw.
Amul benn moment boo désespéré ci biir combat bi?
Li désespéré?
Maanaam.
Sa xel ñaaw quoi.
Sama xel ñaaw? Non. Waaw, bu ma toogee si siège bi daal, xam ma ay coono dam na ma, mais dama xalaat, xam ma, ñaanu waajur yi, xam ma, ak gars yi topp sama ginnaaw. Waaw, ma jug ko, waaw, ma ne noo tey non, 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 ndam rek, waaw.
Li nga naan ndox mot na 1 litre wala ëpp na ko?
Ndax man boo xoolee tey lu ma naan ndox bëriwul.
Bi nga demee naani ndox naanu. Père Kayre joxu la ndox nga naan?
Jox na ma butéel bi kay, mais xam nga boo sonnee ndox saa doo ko yëg. Billaahi.
Waaye naan nga de.
Waaw, naan naa kay.
Kon yëgoo ne naan nga ndox mi?
Waaw, naan naa ko kay.
Yëg nga ko?
Waaw, bu baax. Waaw, di nuyu sama grand am bu baax a baax Pikine, waaw, bëggee naa ko bu baax. Mooy toog sama jantal grand.
Macha Allah, liggéey nga Gàkku, liggéey na, mais ku ñuy jël Gàkku suba, su ñuy jël Gàkku, ñu xam ne ki nga dajal tey ndaanaan la, champion la, liggéeykat la, gis nga ne liggéey na.
Ah, du Gàkku du moom lañ tudde woon mooy freiné espoir yi dem si kaw. Ñaata ñaata ponkol la fi daan? Ah, ñaata victoire? 15 combats la am, xaw ma deux défaites, bii mooy troisième bi. Kon nga xam ne ni champion la du te man Gàkku de moo ma jiitu si làmb fuuf. Man dama doon dugg si ay combat am di ñu may may nii ma dugg, ah ouais.
Kon maanaam liggéey na.
Waaw, liggéey na, jàmbaar la. Déggoo ma wax la, changé na bu mu simmee ko, xam naa ni liggéey na. Waaw, c'est le sport, liggéey na de.
Bi mu simee ko da ngaa kontaan, nga xam ne yow lii nga soxla wala?
Waaw, parce que tamit xam nga sama retour warul yomb. Waaw, sama retour warul yomb. Sama mbokk yëpp dañ ma ñaanal. Si mel ni ñoom Ami Sadio, xam nga, ñoom ñëpp, xarit Ibrahima Brios Doore, chaque jour ñu xam ma. Waaw.
Nga ne ko ci mel ni ñoom.
Ñëpp daal, Ami Sadio, Ami Sadio ko sama jigéen la. Waaw, billaay sama mag la. Waaw.
Bi ngeen jàppante, lu ngeen doon waxante bi lamb ji jeexee?
Non, bu làmb ji jeexee dama ko kott, ma ne ko champion nga. Yàlla na Yàlla defal jàmm, parce que man xaalis bu ma njëkk a jox sama yaay sama retour, yow yaa ma ko may. Bu la neexoon da ngay ne maay samay victoire, du ma jël kii nii gëj na bëre. Waaw, te say affaire la nekkoon. Waaw.
Yow ci victoire nga
Si waaw, si victoire laa toogoon, mais dama toog lu bëri bëréew ma.
Yàgg daal, te moom moo la mujjee bëre.
Waaw, te moom moo mujjee bëre ay combat. Waaw, te xoolee boo xoolee combat moom ak kii Petit Niang, dama ko doon dëkku. Waaw, sama mag Sidi moo ma njëkk ne di nga bëre ak ñii. Waaw.
Léegi bi lépp jeexee, loo koy wax?
Bu lépp jeexee nag, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Gàkku dee billaa wallaay, bëggoon ndam rek ak bëggoon jaay làmb ji, xam ma promoteur bi kontaan, moo tax ñu doon waxante wax yooyu noonu yëpp. Su fekkee tamit wax naa la wax boo xamante ni metti na la, maa lay jégalu baa nga xam ne sport la. Waaw. Waaw. Waaw, lu leer, lu leer.
Say prochain adversaire ñan la? Ñan ñooy say adversaire?
Non, yow yaa ngi fi, xam nañ fu ma jëm.
Foo jëm?
Aw ma ku may laaj ndax sport la. Ku ma sport boole rek dinaa bëre ak yow.
Ñëpp ay champion lañu. Waaw, maa ngi déglu daal promoteur yi.
Gars yi nee nañ yaay Messi.
Waaw, le Messi de Ranène, waa Medina ñoo ma ko tuddee, dama ñëw ñu tuddee ma ko. Waaw, ñu gàttandoo ma ko. Yàlla def tamit geste bi jàll. Waaw, mais di leen waxaat, combat bi yéen laa ko doon bëreel, samay am di jàmm waa Medina. Mais combat bi di ñëw, man maa ko moom, incha Allah. Mais combat bi moom, drapeau bi moom, ah, ñoom laa ko doon bëreel quoi. Waaw. Waaw. Di nuyu tamit, xam nga, suñu jigéen yi nekk fii, ku si mel ni, xam nga, Kiné Ba, sama mama Khady Fall, xam nga, ñoom Mariama, xam nga, ñoom Yaasali, xam nga, ak jigéen yi dëkk si koñ bi yëpp, maa leen di nuyu, sama mama Raaya, xam nga. Waaw, maa leen di bëggee bu baax.
Booy tëj nga yëgali gars yi ñu ne ndax mun nañ la xaar ci lutte simple.
Waaw, c'est normal, parce que man séeréer ak sama mbokk Bawol bool yi ñoo tax ma dugg si làmb, te man dama am ay fan si séeréer.
Kon da ngay demaat.
Waaw, luñ ma wax loolu laay def. Waaw, incha Allah.
Wala léegi VIP nga.
Non, man gëwma VIP, xam nga la laa gëm, man taaliba Serigne Touba laa. Waaw, liggéey rek.
Kon ñu xaar la ci terrain bi, à tout moment mun nga wàcc. Dem Adrien Senghor.
Sama papa Doudou Ñaan, Père Giran ak ñoom kii nu mu tudd, Père Ibou Kama, luñ ma wax loolu laay def, incha Allahu rabbi, waaw. Di nuyu tamit sama gaay nekk extérieur, xam nga, ku si mel ni sama papa Idi Aba Thiagne, Père Bamba, xam nga, tey bu ma toogee siège bi saa xalaat naa leen, ndax ñoom dañ jàpp si làmb ji. Xam nga, sama booy yi ma ubbil foofu fan si club, ku si mel ni ñoom Mbacke Bukhari, ñoom Aline, xam nga, ñoom Simer, xam nga, aw ma seen fay. Xam nga, di nuyu moom si borom Suisse, di nuyu nag, xam nga, sama international yi, international yi maa leen di bëggee, ngàcce ngaalaama. Amath Diédhiou, jël naa loxo bi yëpp teg ko si loxo grand Fada, mu nuyul ma leen. Amath Diédhiou, Pathé Ciss ak Pap Koliba xaw, waaw, ak Poms. Poms moom Ousin Diagne, kontaan naa si yow bu baax. Pecco.
Youssou Diall.
Youssou Diall ak papa sama boy Fa Bambara, maa koy bëggee. El Dias maa koy bëggee bu baax, ak banlieue bi yëpp, waa Yëmbal, waa benn baraak, xam nga, waa Tiwaan Pël, maa leen di bëggee bu baax, billaay wallaay, ak waa Ridis, di nuyu sama papa Abdou Salam moom ma naar, xam nga, ku si mel ni ñoom Cheikh, ñoom Issa booyooy, chaque jour chaque jour laa lay wax ne ñoo ma doon yee di ma yóbbu entraînement, du ma fay dara, ñooy def lépp. Xam nga, ku si mel ni Malick, bàyyi léppam dama yóbbu si ay kilifa, moo ma një yóbbu si kilifa xalifa Canaba bi. Xam nga, di nuyu yaayam, di nuyu soxnaam, mention spéciale, di nuyu ñu may ñaanal ñëpp, ku si mel ni sama papa Diawo, xam nga, sama père Giran, xam nga, waa Foundiougne, Marseille, xam nga. Waaw, maa leen di bëggee bu baax a baax.
Fulɓe ɓe, fulɓe ɓe.
Waaw, ina hiwrade kala ɓiɗɗo pullo Fuuta ko woni, mi hiwrike on komi, waaw, mi weltike moƴƴa. Kundara, Kammaɓe, Popodara, Juntu, Kula Mawde komi jannguno toon e Laɓe. Kala, xam nga, leeluma fof, Guinée Conakry fof mi, waaw, Sagale.
Popodara.
Popodara fof mi hiwrike ɓe, mi weltike moƴƴa. Ina hiwrade tami wa Sandiniéry, wonɓe liggaade toon ɓen, koto jeego, mi yii fruit ji ɗin jogo, mi yii fruit ji ɗin bu baax. Waaw, e koto Mamadou.
Wona Pulaar de, ko jolfe.
Waaw, fof ko gootum, double.
E fof wona gootum.
Ko gootum, billahi. Kamɓe ɓe anndi, xam nga, ak grand Mamadou Six Avenir, combat bu mu jotee ba léegi, même avant combat, lu ma bëgg bu ma demee si moom, damay jël lu ma neex ak sama grand Blaise. Xam nga, maa koy bëggee bu baax a baax. Waaw, waa Medina yëpp di leen masaw na, xam nga, bruit bi bëri yoon na, coono bi, xam nga, di masaw maire yi, waa koñ bi yëpp. Billaa wallaay. Waaw, ñëpp génn na 1000% Medina bi. Waaw, borom oto bi booy reefan, siyaar naa la bu baax a baax. Sama mag nga, moom ma njëkk a takkal ngemb. Di nuyu ñoom kéwél, xam nga, di ñuy laay soppi, di nuyu waat encore une fois Père Kayre, di nuyu. Waaw, duwaaji ɗin fof hewti. Waaw, mi ɓe fof. Di nuyu tamit, xam nga, salle bu may entraîné, immeuble Kébé, sama grand maam Thierno, taalibe sëñ Abdou Karim Mbacké. Billaay, taalibe sëñ Abdou Karim Mbacké, maa koy bëggee bu baax, di nuyu sama coach As, di nuyu coach yëpp yi nekk, képp ku nekk immeuble Kébé, maa lay bëggee. Di nuyu tamit sama mag, sama jigéen Ami Sadio. Waaw, magu Ndeye Gueye Junior, maa koy bëggee bu baax, ak Ismaïla sama nijaay, ak soxnam yëpp, Aïssatou Ba, Ta Seynabou. Di nuyu sama ñaari mag yëpp, di nuyu seen ñaari goro yi, sama ñaari goro yi. Xam nga rek, Ñu may jàppale, maa lay nuyu tamit, yow tamit pël bu rafet, parce que yow sama mbokk pël yi dañ laa war a ñaanal, ndax deretu pël mooy daw sa yaram. Xam nga, jàppale nga ma si bu baax a baax, xam nga, waaw, jàppale nga ma bu baax.
Si la laa la jàppale?
Waaw, si lépp, parce que yow lu may jox nii, yow lu may wax nii, xam nga, ay milliards la si man. Nit ku lay fàttali ko sa deret. Waaw, ba pare yow nga doon pël.
Maa lay làkkaloo pël.
Waaw, yaa may làkkaloo pël, te gi ñëpp gis nañ ci seen bopp, te parce que man loolu mooy daw sama yaram tamit. Waaw.
Moo la gënal ay milliards.
Waaw, billaay wallaay, barki Alxuraan mi wuri ka kala ko pël Fuuta woni. Maa ngi nuyu tamit waa Ndindi bu baax, Baye Fall yi. Kan man roi des arènes laa jëm, sport laay def pour roi des arènes, mbër buñ ma booleel ma jël. Waaw, mais su ma sañoon tamit Géejawaay dama fay dugaat. Waaw, Géejawaay su ma sañoon dama fay dugaat.
Yàlla baax na, Yàlla baax
na. Waaw, Yàlla baax na, incha Allah. Waaw, man fii la jox nañ ma fi Fils de Balla, mu laaj 2 millions, ñu fay ko 1 million 600, mu bañ. Jox nañ ma fi Youssou Ndour, mu bañ. Mais Gàkku de, ngàcce gaalaama yow, parce que yow la ñu ngemboon pour nga ñëw, te dëgër nga sa bopp. Waaw, noonu la demee, yow champion nga, mais sama siège mooy fo.
Da nga ko fay teg kon.
Waaw, mooy fo. Di nuyu tamit sama papa Ndiaga, waa Kër Naar Géejawaay, maa leen di nuyu bu baax a baax. Sama papa Ndiaga, Abdou Mbacke, Masut, Xamsata, Rahman, xam nga, maa leen di bëggee bu baax. Comprendre nga, waxoon naa la man Géejawaay nekk ma foon di liggéey ñu may fay, samay mbokk ñoo fa nekkoon. Waaw, ma fay dem te tefes boobu xam naa ko, te tey gis nga ko. Noonu la de, stade bi war na, waxoon naa la ko, man double nationalité la. Su ma ñëwee nga xam ne ni ñëw naa, doomu fi ëppale dara. Yaa di nuyu tamit, xam nga, képp ku caabi koo xamante ni féetee na la ginnaaw, maa lay Yàlla na Yàlla féetee si kanam. Waaw, léegi dama bëgg nga joxal ma kii, ndax lépp loo xamante
Dañuy dem, suñ temps jeex na.
Lépp loo xamante ni maa koy wax, comprendre nga, kii moo ma koy wax loo. Billaay wallaay, jàpp ni samay communication bu baax a baax. Waaw.
Dañ lay féliciter, yow ak sa équipe, parce que vous êtes en train de faire un travail remarquable. Yàlla na leen Yàlla fay. Avant tout, télé bi nekk ay télé télé.
Amiin.
Bébé Diène xale la rek. Xale waaw, incha Allah Yàlla baax na. Boo see après nga wut ku la remplacer rek. Ba tey génnul kër gi di teg ko, di ko teg ci axe. Ñu ngi remercier ñëpp, di ñaanal ñëpp, di xam ne ndaw la rek. Lépp loo xamante ne incha Allah dina ñëw. Lépp loo xamante ne wax na ko fi mu dul loo xamante ne lu jubadi la, nañ ko comprendre te xam ne doomu aadama la, nit moo matul, te lépp lu fi jub ñu xam ne du moom, mbiru Yàlla la. Donc mention spéciale à l'international sénégalais Pathé Ciss, ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. Ñu ngi sant Amath Diédhiou, l'international sénégalais. Omar Koliba Soumaré, foog ñu sant ko, jàpp na ci combat bi bu baax. Pëms jàpp na ci combat bi bu baax. Pocho jàpp na ci combat bi bu baax. Youssou Diall aussi jàpp na ci combat bi. Ñii mënuñu leen woon bañ a lim parce que dañ ko jàppali.
Dimbali ma rek, ñu may tëggal tamit, ñu may tëggal waa Seng-Seng, Alaaji Fay taamul major bi, kontaan naa si yéen bu baax. Waa Asiko family, kontaan naa si yéen bu baax. Medina bi yëpp, Bamba Fall, kontaan naa si yow. Cheikh Ba, Bekaay Takos, amal jàmm. Ousseynou Diop, maire Assa ak kër bu ma ngemboo tamit, xam nga, maire Assa ak njabootam, ñoom Ahmed, ñoom Waaji, ñoom Ibrahima, xam nga, maa ngi bëggee ñëpp, sama boy, ñoom Vie, ñoom Baye Góor, ñoom Carlos, ñoom ñëpp sonn nañ si. Waaw, billaay wallaay, sama nuyu mafia bi yëpp ak ñoom Sidi, ñoom ñëpp jàpp nañ si daal. Bu fekkee tamit wax naa fi lu ñaaw, maa ngi jégalu bu baax a baax, barke Serigne Touba.
Dig daje si beneen daanaan, beneen champion. Di jaajëfal sama cadreur yi, Lamine ak Badou Naar Séri Fatou. Jaa ngeen jëf.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.